Mbokk yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Njàmbur Ndiaye, ñu ngi fii tey ci Njàmbur ci li nga xam ne ñoom mooy final bi nga xam ne moom la ñuy def fii, mu final régional ci diggante ki nga xam ne mooy Jama ak équipe bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Njàmbur. Ah, ñuy commencé match bi nag, mais dafa mel ne problème dafa am ci stade bi. Ñu gis ne xale yi ñu ngi sànnante service d'ordre bi nag ñu ngi mi ngi dàq ñi nga xam ne ñooy xale yi. Kon ñu dem ci biir xool lan moo xew ci biir, ndax match bi dafa mel ne mi ngi waroon a démarrer 18 heures, mais gis nañ ne dafa mel ne gars yi ñu ngi sànnante. Ñu ngi door li nga xam ne mooy lacrymogène yi. Gis xale yi ñu ngi taal ci tali bi. Ñu gis problème baa ngi nii, gis gars yi ci ginnaaw ñu ngi dàqanteek li nga xam ne moom mooy. Waaye gis ngeen ñu ngi sànnante xeer yaa ngi jolli. Ñu ngi sànnante xeer yi ci diggante ñaari équipe yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a jongante tey. Final bi waroon a commencé 18 heures. Ñu ngi gis ne xale yi ñu ngi ci biti di sànni xeer ci biir stade bi. Moom mooy Brise jóge ba Ndande andi seen équipe bi mooy Jama. Ñu gis match bi dàmbali, ñu gis match bi waroon tàmbali bi, ñu gis ngeen di sànni xeer. Lan moo waral loolu?
Waa ASC Jamono dañoo ñëw bi car jour bi ñëw ci porte bi, ASC Jamono fekk ay xeer di dàq jour yi quoi, di leen sànni ay xeer. Léegi ba toj ay quelques pare-brise oto. Léegi ci la supporters yi Jamo yi wàcc ci dugg ci biir terrain bi ak seen xeer ak ay yet quoi. Histoire bu méttee fam fi toll nii la commencé yaa ngi daw, GMI sax dañoo daw. Waaw, GMI sax instant bi dañoo daw quoi.
Dëgg la.
Affaire foo ko
Waaw, kon waaw. Kon nañu bouger tuuti. Nañu bouger tuuti. Mais dafa mel ne final bi am nañ yaakaar ci ne du sotti. Final régional, mais dañoo mel ne am nañ yaakaar ci ne final bi du sotti tey jii. Waaw, ñuy janoog jenn waaye ñu laaj ko xalaatam, mooy ñu gis ko mu taxaw fii moom it. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa fi man bi ma ñëwee man ay 4 heures fekk na ma fii si stade bi. Suñu benn oto bu jógee Ndande ñëw, bi mu ñëwee waa équipe bi nga xam ne war recevoir ñëw dal seen kaw. Xam nga la di leen dóor ay xeer quoi. Li mu defee noonu, beneen gars bi mu wàccee, waa équipe boobu noonu dóor ko. Léegi bi mu ko dóoree, suñu beneen grand bi nga xam ne moom la àndoon, moom moo ko dóor mu daanoom. Waa sapeur récupéré ko. Comprendre la léegi bi ñu ko jëlee, bi ñu ñëwaatee ñun ñu war a dugg, ñoom fekk ñoom dugg nañu pare quoi. Léegi suñu duggee, suñu booy dagg ticket pa ñu leen di sànni ay xeer quoi. Waaw, li problème lii mooy problème bi quoi. Équipe bi nga xam ne moo recevoir, moom mooy sànni ay xeer nii quoi. Ndax moom xanaa kon moom dafa wóolul boppam. Ah, ndax soo woowee équipe ba mu ñëw nga ko recevoir, am na loo xam ne waroo ko def quoi. Dañu war a football ci fair play quoi.
Jërëjëf. Waaw, kon nga dégg ko li mu wax, jërëjëf. Ba léegi ñu ngi fii ci li nga xam ne moom mooy ci diggante ki nga xam ne mooy Jama mooy rek Masani ngi sakk der yi, ñu ngi xàll xale yi, mais dugg ci li nga xam ne mooy stade bi du yomb. Dugg ci stade bi du yomb, grenade yi ñuy sànni pour xàll xale yi la. Ngeen gis saxaar si, ngeen gis takk der yi ñu ngi ci biir, génn guñ ba léegi, mais nag ñi ngi dàqante xale yi, ñi ngi dàqante xale yi, ñi ngi génn si, ñi ngi génn si di dàqante xale yi, ñi ngeen di dàqante xale yi. Takk der yi ñi ngi génn di dàqante xale yi, ñi ngi leen di dàq, ñi ngi leen di dàq, ñi ngi leen di dàq, ñi ngi leen di dàq. Ngay gis takk der yaa ngi noonu, ñi ngi noonu di génn si, ñi ngi génn si janoog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Jama yi, xale Jama yi ñoom la ñuy janool noonu. Mais gars yi ne leen ngeen arrêté, gars yi ne leen ngeen arrêté. Xale yi ñi ngi calmer xale yi. Ngeen gis waaye takk der yi ñi ngi calmer li nga xam ne mooy xale yi. Ngeen gis ñi ngi calmer xale yi, waaye takk der yaa ngi ñi ngi calmer xale yi. Nee na leen ngeen yem, ñi ngi réglé li nga xam ne moom. Ñu gis xale yi ñu ngi doon sànni, mais waaye takk der yi réglé nañ situation bi. Ñi ngi wax xam ñi nga xam ne ñooy waa Jama yi, ñi ngi wax ak ñoom, ñi ngi wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Jama yi. Xale yi ñi doon sànni léegi, mais bàyyi nañ ko ba xam ne waaye takk der yi ñi ngi waxtaan ak ñoom. Ngeen gis leen ni, ngeen gis leen ni ñi wax ak ñoom. Ñi ngi gis Bada jóge ba Géewul, Bada mi ngi jóge ba Géewul. Bada, waaw Bada, tey ñu gis ne match yi waroon na commencé 18 heures, ñu gis xale yi tey di sànnante xeer. Lan moo waral tey, lan moo xew ci biir stade bi?
Waa, c'est que problème bi mooy waa Jama ñooy ñëw ba fii, supporteru jamono yi dogale leen, dóor leen, toj seen kaar. Looloo tax ñun ñu wax tamit booy jamono yi wax dëgg am na condition yoo xam ne bu xale yi mënuñu football daal. Loolu moo indi problème bi.
Mais situation baa ngi
Non, gaw ma match am fii moom, situation mënul réglé wu moom. Parce que équipe man mii maa ngi nii damay ñibbi, keneen dañuy ñibbi. Waaw, dañuy ñibbi.
Waaw, kon ngeen dégg loolu neen situation bi rek la mooy takk der yi ñu ngi. Waaw, tey ñu gis tey match waroon commencé 18 heures, lan moo xew tey ci stade bi?
Waaw, dèjà ñoom ñu ngi tardé. Nanu tardé ñoom dèjà. Ñu ñëw léegi yow di jël ay xeer di ñu xaañ. Ñun suñ kaw tribune lan toog, defuñu dara. Billaahi, ñu jël seen xeer di ñu xaañ comme ça.
Mais yaakaar ngeen ne match dana am tey?
Mais ni man bu ma sañoon du am.
Du am.
Bu ma sañoon dañuy jàkkaarloo ñoom.
Dëgg la.
Dóor leen ba yóbbu leen seen dëkk fan dëkk.
Seen dëkk.
Parce que lii dafa ñaaw sax.
Waaw, ngeen dégg loolu si nga xam ne moom la supporter yi wax. Ñu ngi fii ci yow supporteru jamono nga.
Waaw.
Waa ñu gis tey match bi waroon a commencé 18 heures, ñu gis match yi mujj ci ay xeer, lan moo waral loolu?
Waaw, mais xam nga football Sénégal léegi dafa am benn violence boo xam ne mi ngi fi am ci dëkk bi, qui ne dit pas son nom. Su ko demee ci arène politique bi yaa ngi ci gis, boo demee ci arène bi yaa ngi fi gis xeex, boo demee ci football bi yaa ngi fi gis xeex, boo demee ci politique bi yaa ngi fi gis xeex. Dafa mel ne kon Sénégal léegi mu ànd ak violence, te loolu c'est à éviter. La violence est à éviter quelle que soit sa forme. Te seetlu nañ tamit waa jamono bu neexul ba neex, ñoom bi ñu dikkee ci buntu stade bi lañ dëkk a indee coow, foofu lañ coowee ba gars yi arrangé la ñu dugg, ñu duggaat yéegaat tribune indiwaat fi coow. Jamono koo xam-xam ne du équipe du ñuy coow. Boo seetloo baax, même booy yi xam sax dañu fay nekk di indi ay problème, suba seen morom suba tey si moom ñu ngi leen rappeler à l'ordre. Football fair play la war a doon. Te it man dama jàpp ni koo xam ne yow jama nga dëkk, boo dikkee biir Louga, même buñ la provoqué woon yow waroo répondre, parce que ñoom ils sont dans une situation vulnérable. Buñ fi xeexee tey ji lay tooy mën naa jógee si ñoom. Kon ñoom ñoo war a njëkk a éviter coow li au lieu que ñu ko fi indi.
Merci.
Ok.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay.
Waaw, tey ñu gisoon final bi waroon a tàmbali à 18h, ñu mujj jékki-jékki final bi mujj soppali ko ay xeer, xale yi di sànnante xeer bi ci. Lan moo waral tey xeer yooyu doon jolli ci stade bi?
Ah, loolu kay xanaa ñi ko doon sànni ngeen waroon dem laajte. Ñun dañoo ñëw dugg suñu vestiaire di préparer sunu match, dégg coow li am, ñu génn fii yëpp kenn mënu fee ne ñuy sànni defi xeer, dugg policiers yi door ay lacrymogène, équipe bi mu ñëwul, donc ñun mënuñu ci. Ensuite amatul benn sécurité, on préfère vraiment plier bagage et rentrer.
Waaw, kon mën nañu jàpp ne tey match bi mu du sotti.
Tey ji yaakaaruma ko de. Tey kay moom xam naa ne bu fii feexoon ba ñu am fu ñu jaar ñibbi nañ ñun bu yàgg, waaw.
Waaw, kon jërëjëf, ngeen dégg loolu li nga xam ne mooy. Waaw, ñu ngi nii ci waa jamono yi, ñu ngi nii ci waa jamono, ñoom ñoo nekk nii, équipe bu jamono bi, équipe bu jamono bi ñoom ñoo nekk nii, ñu nekk ci Versailles yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Waa ñu gisoon tey final bi waroon démarrer à 18h, tey ñu ñëw ba ci biir stade bi gis coow commencé fi am. Lan moo waral coow li seen diggante ak équipe bi ngeen waroon dajale muy jàmm?
Ñun bon, maa ngi leen nuyu ku si nekk turam sant. Man ñu dañoo jaaxal sax, man dama am déception totale parce que final fête la. Da ngaa war a ñëw def lu rafet, ambiance kafre bu jeeja, mais ñun ñu ngi ñëw jour di préparer pour génn échauffement, ñëw songuñu. Match bi dina am ak du am comprendre. Man mënu ma wax coow li ñu la ñu naan ñi ñooy sànni xeer ak yooyu tamit, mais lu si mën a am daal nañ jéem a temporiser parce que final fête la, duñ ñëw ba fii ñu bëgg ñu koo yàqal. Nañoo ñaan gars yi calmé wu, ñu jéem a xool nu ñu joué lijjanti match mu jeex quoi.
Mais gis nañu daanaka ñu bëgg a dugg à 19h yàgg. Fi amoon ci diggante ki nga xam ne mooy Jama ak Jamono, 18h la waroon a tàmbali ba léegi match bi commencé wul, ndax dafa amoon jafe-jafe yoo xam ne dafay amoon ba ñu xale yi commencé sànnante xeer, mais waaye takk der yi ñu ngi doon réglé li nga xam ne situation bi. Ñu ngi nii janook ki nga xam ne mooy kilifa gi, ñu wax si ne laaj ko lan moo xew fii. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, di leen remercier aussi.
Waaw, ñu gis match bi tey ji, final bi waroon a commencé à 18h, tey ñu gis ba heure bi match bi commencé gul. Lan moo waral tey ji xeer yi nga xam ne xale yi ñoo ko doon sànni ci stade bi?
Waaw, ay incident moo ko indi woon, moo indi woon bi ñuy jamono di ñëw, supporteru jamono yi ak waa jama yi aussi ñu nekkoon di sànnente ay xeer. Loolu nag moo fexe ba nga xam ni jotuñu def présentation équipe bi sax, moo tax commencé gul quoi.
Waaw, ndax jàpp nga ne comme 18h la ñu waxoon ba léegi match bi commencé gul, jàpp nga ne match bi dana démarrer ci kanam tuuti wala yaakaar nga?
Non, je pense que aussi dootul am mën a footballati, ndax si dernière information yi aussi bi ñu partagé ak les autres dirigeants de l'ORCAV aussi, xam naa ni nekkatuñ si disposition yoo xam danañ ko mën a kii, ndax les problèmes de sécurité se posent te kenn du jël risque aussi di ko organiser si ni mu demee nii.
Léegi yan kii ngeen di jël?
Waaw, léegi on va se réunir au niveau de la structure, xool yan disposition la ñuy jël, kañ la ñuy footballaat final beeg yooyu. Donc loolu aussi peut-être la primauté dañ koy bàyyeeg le comité directeur de l'ORCAV, dana réunir pour jël les mesures qu'il faut pour programmer, reprogrammer waat match bi ou pas. Donc loolu daal foofu lañ si toll pour le moment.
Sa tur ak li ngay présenté.
Waaw, man c'est El Hadji Madior Gueye, président de l'ORCAV de Louga. Donc man maa nekkoon di sànni kàddu yooyu aussi, di si excuser wu aussi aux supporters ak ñi nga xam ne def nañ déplacement yi, à tous nos parrains aussi ñi nga xam ne aussi jàppoon nañ si.
Pour une belle fête, une finale boo xam ne vraiment da doon terminer suñu saison nii. Mais malheureusement incident yi nga xam ne aussi moo survenir moo nu imposer aussi peut-être xëy na ñu jëlaat beneen date, war a jàppaat beneen date. Di wax waa Jamono aussi ñu gën a préparer wu rek. Xam naa ne aussi prochainement aussi toutes les mesures qu'il faut seront prises pour nga xam ne aussi une belle finale aussi ñu rejouer waat ko, incha Allah.
Incha Allah, merci président. Jërëjëf, merci. Waaw, ba léegi ñu ngi fii ci stade Alboury Ndiaye ci final bi nga xam ne moom moo waroon a xew ci diggante ki nga xam ne mooy Jama ak Jamono. Tey ñu gis ne situation bi ci mujj am problème yi, gars yi sànnante xeer ba match bi dafa yaakaar nañ ne du am, ñuy daña jano ki nga xam ne mooy dirigeant ki nga xam ne mooy Jama di kii ñu taataan ay kàddoom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur wi naka la?
Naar Gay.
Waaw Naar, ñu gis nga indi sa équipe muy Jama ba tey match yi waroon commencé 18 heures, ñu gis tey ay problème am ci. Problème yi lan moo ko indi ci diggante ki nga xam ne ñaari équipe yi nga ñoo daje?
Waaw, dama taxawee tey itam ci ñaari casquette laa taxawee. Donc dama taxawee ci casquette organisateur d'abord ci final bi, ndax membre ORCAV la ba pare aussi sama équipe, comme ni nga ko waxee rek, war ko finalu tey. Man fi laa yendu tey rien que pour final bi jaar yoon. Équipe bi nag, il s'est trouvé que ni bi mu ñëwee ba ci porte bi war a dugg, joueurs yi war a dugg, ci la leen supporters yi ASC Jamono yi attaqué, di leen sànni xeer, donc jël seeni bagage ba sàcc fi ay téléphone ak yooyu yëpp mu am ci. Donc loolu nag dañ koy déplorer sincèrement, parce que situation la yoo xam ni xëy na kenn du ko prévoir, te violence, comme ni ñu koy waxee rek, baaxul, kenn waru ko woote, ndax ay du yem ci boppu borom. Ce qui s'est passé nag tey jii nii metti na ñëpp, parce que comme ni ma ko waxee rek, en tant que organisateur, doo sañoon sa journée day réussir. Tey jii suñ sañoon équipe bu ko mënti finalu day réussir, que muy ASC Jamono, que muy ASC Jama, que muy beneen ASC, suñ sañoon day réussir. Beneen bi topp aussi mooy nga indi équipe mu jógee dëkk ak dëkk, nga tàggul xale yi seen papa, seen yaay yëpp, nga tàggul leen ñu ñëw, nga mobiliser ay car ak ay bus, ka xam nga ni yow pare woo pour indi violence. Li ci xew nag, bon, dañuy xaar ORCAV situer les responsabilités, parce que comme ñun duñ mën a prononcé wu ci yenn yi, ndax suñ njiit yi toujours dañuy wax ni dee leen woote ci fair play. Li xew tey, comme ni ma ko waxee rek, metti na trop, ndax am na ci blessé peut-être des deux côtés, mais suñ côté ñun xam nañ ni am na ci blessé sincèrement. Te empêché nañ suñuy joueur ñu dugg ci stade bi. Ba léegi suñuy joueur mënuñoo franchir porte stade bi pour match mën a démarrer. Donc li ci yàqu lépp nag jógewul ci suñ côté ñun sincèrement, waaw.
Waaw, tey ñu gis ne match bi kii na, ndax jàpp nga ne tey bu fekkee sottiwul, naka ngeen di taxawee? Den di tëggaat beneen match wala dafa am neen nu ngeen war a taxawee ci final bi?
Donc Le mouvement nawetaan est régi par des textes, te textes yi dafa am commission yoo xam ni lu mel ni commission CQRP bokk na ci ñi nga xam ne ñooy àtte. Donc li fi xew tey nag, ñun dañuy toog rek di croiser les bras di xaar ñu situer les responsabilités d'abord, parce que xamuñu ndax final dina amaat, xamuñu ndax final du amaat, wala buy amaat fan lay ameet, yooyu yëpp xamuñu ci. Donc ñun dañoo toog rek di xaar. En tant que organisateur, dañuy bàyyi suñ commission, ñoom ñu xool, constater les rapports, li ci war a def lépp ñoom ñu def ko ci, parce que ñun ay légalistes lañ sincèrement.
Waaw, merci, merci, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, kon mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon ci li nga xam ne moom mooy stade Alboury Ndiaye. Ngeen gis ne tey jii di woon final boo xam ne final régional la woon ci diggante ki nga xam ne mooy Jama ak Jamono. Tey ngeen gis final bi fi mujj muy ay sànnante xeer, di wàllu violence li nga xam ne moom la ñuy tere di ko bañ. Mu mel ne ba léegi xale yi daal, ba léegi daal loolu des na seen bopp yi. Ñuy wax nag askan wi lii folo rek, fair play, dañuy fo rek, te loo gis loo xam ne tey jongante la rek, tey ñoo nekk, ñoo bokk baay bokk ndey. Kon lépp lu mën a doon rek dañ ko war a ànd ak fair play, fo mën a final bi mën a neex. Tey final boo xam ne tey jii ñëpp ñu ngi ko doon xaar, ñëpp ñu ngi ko doon séntu ci xumbaay ak ci neexaay, tey mu yàqu nii. Loolu wax dëgg Yàlla ñu bëri ñaawlu nañ ko. Ñi fi jot a jaar ci ñi nga xam ne jaar nañ ci ñoom, kàddu yi dégg ngeen kàddu yi ñu sànni, muy loo xam ne lu metti la. Kon ñi ngi woon fii ci stade Alboury Ndiaye bu Louga, ñi ngi woon fii ci final bi ci diggante ki nga xam mooy Jama ak Jamono. Lii lañ leen fi jële woon. Kon ñi ngi leen di jox di ba yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu. Waa yéen, lan moo xew fi tey? Sëñ mi ngi leen nuyu ah.
Lii kay doy na waar, Papa.
Ah.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Ah, waa Jama ñoom.
D'accord.
Yéegaale wuñu seen xeex.
D'accord, waaw.
Ah.
D'accord, waaw.
Bu match bi jeexee dana métti si ñoom, parce que ñoom dañoo yéeg yéegaale xanaa ñoom bi.